Voilà, ñu dikk ci Adama Faye. Moom nag, beau frère u Macky, génn na dal di toj kaas yi, accusé na nag ci wàllum guerre ki nga xam moom mooy Amadou Ba ak Macky Sall, ndax nee na sax loolu moom mooy maanaam booy xool origine, booy xool li waral seen jafe-jafe, seen problème yi am nii, xaalis boobu moo ko waral. Corruption daal la leen accusé ne lii moo waral seen problème.
Adama Faye.
Est-ce que Adama Faye mu war naa taxawee nii?
Adama Faye li mu wax amul.
Ah.
Adama Faye li mu wax amul.
Adama Faye
Macky Sall ak Amadou Ba jotewuñu affaire xaalis.
Luñ jotee kon, Modou?
Waaw, loolu moom man moom xam naa, man day waxtaan naa ko Macky Sall waxtaan naa ca Maroc.
Waaw, mais Adama Faye lii nii Macky moo ko wax.
Waaw, jotewuñu Jotewuñu affaire xaalis. Man de li ma la wax daal, xam naa bu ñu ciy tudd affaire xaalis daal, xam nga lan la. Mooy nee nañu Amadou Ba bi mu nekkee candidat ñu war campagne, Macky Sall dafa bloqué fonds yi. Foofu daal la. Mais bu fekkee ne diggante Amadou Ba ak, parce que Adama Faye li muy wax nii nii, c'est antérieur aux élections boobu yàgg après, bien avant élection yi la. Parce que il faut ñu fàttali nit ñi lenn mooy Adama Faye commencé naa am problème ak Macky Sall depuis élection législative yu 2022.
jamono yi mu nekk premier Waaw, yàgg na di.
Yàgg na, te Macky Sall nommé waat na fi Amadou Ba PM. C'est xam kon il faut affaire bi mu leer, ndax Adama Faye mii nii, élection législative 2022, Liste boppam la demee.
2022. Waaw, je me rappelle.
Élection locale bu 2000 kaña?
2022 la.
2022 je pense.
2022 la.
Liste boppam la demee. Kon moom yàgg naa démarqué wu ci liste Macky Sall. Kon loolu nekkul lu bees. Muy benn. Beneen bi, Macky Sall ak Amadou, bu nekkoon xaalis moo leen boole, kon xëy na tàqalikoo nañ bu yàgg. Macky Sall ak Amadou Ba, li leen boole ci élection bii la, ci ay jëfin yoo xam ne Amadou Ba jëf na ko te Macky Sall àndu ci.
Waaw, Adama Faye waxul ci élection yi.
Waa, xaar rek ma expliqué la. Man kay dama laa wax. Xam nga Adama Faye, ce qui est sûr et certain que boo ko laajoon tey kañ la gëj a gisante Macky Sall, dina la 2021 wala mën na la 2020, ndax dafa beroon yoonam bu yàgg. Xam nga loolu aussi mooy dëgg.
Amoon na liste boppam.
Non, dafa beroon yoonam bu yàgg. Li muy wax ne ci Macky Sall, bi mu ko fi wax bu Macky Sall muy nekk président, bu leen fàttali ne Adama Faye dem na fi def interview ak l'Observateur, yekk fi lu mel ni xamee Macky Sall bu Macky Sall muy nekk président.
Boobu dañoo xuloo woon.
Waaw kay, léegi ñoom dañ fay juboo ci diggante bi, non?
Déedéet.
Kon Adama Faye li muy wax lu antérieur la, te pour man loolu détail la. Pour man ça c'est des détails. Muy benn. Macky Sall ak Amadou Ba li leen jotale, daanaka xëj na bu ñu demee ba ci kanam dinañ andi détails yëpp nu mu waree, mais du problème xaalis. Am na leen lu gën a raw xaalis loo xam ne Amadou Ba da koo def te Macky Sall dafa jàpp ne daf ko trahir.
Ci naka?
Waaw, loolu dinañ ci ñëw ci candidature Diomaye ak élection bi nu mu tëddee ak yu bari. Loolu moom.
Ndax demoon na ba Macky génn ci loxoom.
Macky Sall Moo déggool ma la wax, man gisuma Macky Sall, xaw ma Macky Sall. Macky Sall toog naa ak nit Maroc wax ko ko, kooku nettali ma ko. Waaw, loolu kay sañ naa ko wax. Te kooku noonu dama am ci moom confiance bu wér, ndax bu amoon leneen dina ma ne lii ak lii la. Mais lim jotee Amadou Ba expliqué na ko ko ba ci su ma duggee rek nit ñi mën nañ ci te bëgguma.
Ok.
Yaa ngi dégg? Kon jàpp naa li Adama Faye wax du loolu.
Kon Adama day sos.
Muy benn. Non, du ma wax day sos. Gis nga Adama Faye, kan moo ko xamoon lu dul mu nekk rakku jabaru président? Adama Faye li mu am fan la ko jëlee? May fàttali ne Amadou Faye, Adama Faye moom la fi doomam dawal GL 350 xaw ma buy jar 100 millions pratiquement, te ñaa xarañ loo filmé ko. Day fàttali loolu. Xale bu góor doomam ñëw ñu mu ne ñu ne truc cadeau bu ko papaam defal la, mu woo ñaaxarañ loo, ñaaxarañ loo filmé ko ci gelam, mu dem jël montre, yëkkati montre may ñaaxarañ loo.
Waaw, est-ce que nekkul ne.
Waa, xaaral rek. Xale bu ndaw bu amagul 20 ans, naka la ko papam di jëndalee oto buy jar 100 millions? Adama Faye, da ngay dem fii ci terrain yi nekk fii ci aéroport bi, nga xool parc yi fa ne, ñu ne lii moom moo ko moo Adama Faye fa la jëlee xaalis. Wala léegi ma da ngay yow daal, c'est le Sénégal daal, il faut nit ñi ñu leen di, il faut nit ñi ñu xam lan la ñu bëgg en fait. Bu fekkee ne dañuy def comme Assane li mu wax, di jël lépp di ko dugal ci je m'en fous, ñu jël lépp ñu dugal ko ci je m'en fous, ñu ne ok, tijji nañ page bu bees, nañu dem.
Moom buñ ko déglu la jàpp ci rek.
Mais mënoo ñëw benn Adama Faye nekkoon fi, yow kenn xamu la, tu t'es enrichi ci régime sa goro. Léegi yow sa goro dem, nga ñëw taxaw bëgg ñu wax ne sa goro baaxul. Man loolu du ma la déglu.
Ku bon la
Wax dëgg fa Yàlla, bu nekkee dëgg rek la ñuy wax, du ma la déglu. Wax na ay wax Macky Sall, xaalis bu ñu ko jox ak Adama Faye ak moom ak nangam. Moom ci Moom ci la bokku, moom ci la bokku, moom ci la bokku, ndaxte moom la homme d'affaires ba mu demoon fay ko ci xaalis bañ jox ko montre ba mu yóbbul ko Macky Sall, moom moo ko wax.
Homme d'affaires. Homme d'affaires, waaw.
Macky Sall ne ko la boo di nga ko gisaat. Misaal wax ji foofu la commencé dëng sax quoi.
Voilà.
Yow ko xam ne Macky, parce que Adama Faye il est Non, Adama Faye il insinue que ne Waa ji dañ ko jox marché, exécuté wul marché bi.
Te homme d'affaires boobu tuddul turam.
Léegi ci marché boobu noonu, waa ji jël ci xaalis bi jox Amadou pour mu jox Macky Sall. Waa léegi waa jooju moom, bu fekkee ne moom mën na àgg foofu ba jot marché bu toll noonu, exécuté wu ko ba Macky Sall jot ci commission bi mu war a jot, ni ko Adama Faye waxee. Léegi Macky Sall moom amul contact waa ji moom, c'est Macky Sall moom montre bi ñu ko andil ci lay jaaraat pour wax waa ji ne ko non. Mais écoutez, xam nga lan la? Adama dafay politique, il a droit de def politique, sénégalais la comme tout le monde. Moom déjà wuy ji na fi ñaari yoon yoon. Benn bi magam moo ko fayal plus de 100 millions pour mu mën a génn ci guutagam nekkoon. Yaa ngi dégg, am na yeneen ak yeneen yu ñu koy tuddal ci ay terrain, ay nangam, am na dossier yoo xam ne mu ngi ci kanam.
Ah, am na ay
Waaw, bien sûr, dina ñëw ci kanam. Ak ay mook ay citoyens sénégalais de, waxuma la mook état de, ak ay citoyens sénégalais. Ndax xam nga tey par exemple affaire bi ndeyaa la da ngay ñëw. Tey nguur gi fi nekkoon bu la bëggee def milliardaire, da lay def milliardaire, da lay jox suuf. Xam nga yow, suuf moo am xaalis.
Suuf dafa am xaalis.
Da lay jox suuf, bu la joxee suuf nga dem nga jaay, nga am xaalis. Jarul ngay yor benn ndomba tànk ci nguur gi, da ngay ñëw rek ñu yëkkati suuf jox la ay hectares rek jox la.
Kon daal li war a leer
nga am xaalis. Xanaa xamoon ne ndeyaa tey jii nii Jomaay bu bëggoon yow suba nga nekk milliardaire, suba nga nekk milliardaire. Dañuy yëkkati marché ay milliards jox la. Wala ñu yëkkati suuf jox la, suuf boo xam ne teef la am, nga jëm suuf bi garanti ko banque, banque levé fa ay milliards, toog jàpp sa ñàmbur.
Dëgg la.
C'est que loolu.
Lu yomb la daal.
Noonu lañ doon def ñoom ñii nii. Man daal ñoom du ma leen déglu, ñoom fi lañ nekkoon. Lii nii su ko bëggoon mu leer, dafay tudd ñëpp, tudd montant yi, tudd lépp, affaire bi leer
Parce que bee da par exemple 10 milliards.
Waaw, mais yow mënoo ñëw exposer le président, exposer son premier ministre Amadou Ba, làq benn nit boo xam ne yow xam nga ko baax, ndax yaa ko fekk hôtelam, ndax yéen ñaar yéen a liggéey. Mu yoreel la xaalis.
Yore la xaalis ba fay la ko.
Waaw, léegi yow koo xam ne ay milliards la jël ci marché, exécuté wu ko, yoreel la ay xaalis, yow mënoo ñëw wax xaalis bi mu yoreel naka la toll. Muy benn. Nga pare ci loolu, nga ñëw nga ne président daf la ne di nga ko gisaat, nga ne waaw, nga ne ko laaj ko ñaata la jox Amadou.
Waaye doy na waar daal, daa bëri lu ci lënc lënc.
Waaw.
Mais Birima moom mais na mettre na ko en garde de. Birima nee na ko soo génnaatee wax ma wax loo xam ne dafay jar ñu woote réunion de famille, maanaam daal xamal na ko lu rëy.
Li
Mais muud lii nag buñ ko seetaanee fi muy jëm du baax de.
Li Idrissa Seck waxoon daal laay wax ci CDM yi mu doon génne, lui et moi. Mu ne les bandits ne se disputent qu'au partage du butin. Gis nga bandit bu ñu dóoree seen affaire ba af xaalis bi taxaw, bu ñu ko war a séddoo ci la ñuy coow. Yaa ngi dégg? Moom Birima Ndiaye, man moom ak Adama Faye mi laa yemale.
Ah déet, Modou, nañ ci wax la àq.
Waa ndax Birima Ndiaye dafay gagné ay marché ci état, te Birima Ndiaye nekk un fonctionnaire, nekk université di liggéey, nekk syndicaliste. C'est-à-dire que ndeyaa man réew mi, xam nga ñun mënuñ fee nekk ay nit di changer de côté. Nekkul réew mi côté boobu, non, écoutez, nekkul réew mi côté Ousmane Sonko rek moo baax, heure boo fa nekkee rek da ngaa baax. Man loolu dàggoo ma loolu. Ci biir côté Ousmane Sonko am na ñoo xam ne peut-être jubadi ma nga fa, ci biir côté bi am na ñoo xam ne jub ma nga fa. Yaa ngi dégg, mënoo ñëw ta mais écoutez, yow Birima Ndiaye da ngay dem nga xool sortie yi mu mës a def, sortie yëpp nga xool li muy yekk nit ñi. Nañ wax rek, Birima Ndiaye toog na jàkkaarloo ak président Diomaye mii tey naan ko ay xale ngeen, xamu leen dara. Da ngay dem nga xool archive yi. Wala man Birima Ndiaye moom tey dinaa ñëw tey, man bu fekkee ne li mu doon wax noonu man jàpp naa ne doyuma, man tey dina ñëw mu wax lii ndax ci Macky Sall la ko wax wala ci Adama Faye wala nag ma ne non, ñoom ñëpp laay boole def ci benn sac. Moom mii da doon gagné ay marché état.
Da doon liggéey.
La ka lay liggéey, nañu leeral. C'est que xam nga nit ñi, c'est que ndeya.
Ndax moom moo toog ci plateau bi.
Ndeya, déggul ma la, Birima Ndiaye Fonctionnaire la, nekk université van Saint-Louis, bokk parti socialiste.
ne dafay défendre.
Birima Ndiaye ban société la am ba war a mën a gagné marché état? C'est que loolu rek la. Gis nga ces gens là ils se sont enrichis ci doowu sénégalais yi. Man tase naag Birima Ndiaye fii ci VDN bi muy dawal GL, oto bu mën a jar 80 millions ci fonctionnaire.
Bëri na de.
Waaw, mais am na ñoo xam ne ñoo ma ko gën a xam, am na ñoo xam ne ñoo ma gën a xam, am na ñoo xam ne mu ngi ci mbedd bi, boo demee di nga ko gis peut-être. Man moom ñoo tase muy dawal GL, te GL boo xam naa ne otoom la, ndax nekk benn yoon boobu rek laa gis. Ñi muy liggéey ndool xam nañ ko, ñi muy def ndax xam nañ ko. Waaw, léegi nag yow mook Adama Faye benn lañu, sorewuñu. Ñoom daal heure bu ñu taxawee andi transparence ñoom ci ni ñu mel, buñ ma waxee leneen ma war ko mën a gëm. Mais tant que ñoom ñi ngi may làq ñoom fi ñu jëlee seeni mbir ba pare bëgg a joxoñ keneen fu mu jëlee, man ça me pose problème.
Ok.